Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen woy di abonné ci site bu mag bi nga xam di moo di Kajoor Info. Kajoor Info site la boo xam di bu bees la, mais nag ci actualité yu wér te wóor ci lay dox. Ñu ngi leen di ñaan ngeen woy di abonné.
Ak salaam bi quoi. Mu nekkoon nit ku ñu sori, wax dëgg Yàlla, nit ku ñu jege tamit, nit koo xamante ne moo amul mer, xamul leneen. Assane ngay coowal léegi dugg sa kër, balaa ngaa tëdd ne baalu la àq. Lu yombul ci doomu aadama pour góor Yàlla tooñ la ba pare mu retourné wu yow ñëw fekk ko biir këram baalu ko, mooy Assane quoi.
Nan ngeen yégee tiis bi?
Jéye bi, comme ni ko ñëpp yégee rek, en fait affaire bi nee nañ am na 21 heures. D'ailleurs ñun dañoo toogoon di liggéey ba ay 2 heures du matin. Fi may yónnee suma emprunté bi la sama benn gars ñëw expliqué ma affaire bi. Juste man automatiquement dafa ma ko wax ma daw, mais mënu ma ko woon gëm. Mais ba ma yegsee ba gis nit ñi laa xaw a mooy loolu noonu quoi, xam ne lii nii mooy loolu lu am la ba pare. Lu métti na wax dëgg Yàlla, mais xëy na nii la ko Yàlla suñu borom bi dogalee.
D'accord, d'après information yi ñu am ba léegi, dafa am ku mu doon xeexal mu jam ko.
Waaw, d'ailleurs loolu la ñuy wax, ndax en fait xam nga ne nit ku toog këram ataaya ba benn heure bi, toogal yaayam ataaya ba pare, en fait ñu woo ko. Xam nga rek góor boo gis góor la. Tey sa moroomu góor bu la woowoon tey, bu ko leeroon ni moom bu demee lii moo ciy am, du bouger un centimètre biir gàlleem, ndax Assane taaw la, moom rek la yaayam am ci doom bu góor. Kooku responsable la. Tey bu yéegoon ni bu génnee rek lu mel ni da ci am, si génn. Xëy na Yàlla ak dogalam rek, jaam ak. Mais prévoir woon lii moom, wax dëgg Yàlla.
D'accord, ci noonu aussi, est-ce que am ngeen information kañ lañ koy denc? Parce que ñu ngi naan sax jamono ji ñu ngi hôpital di def ay autopsie yu ni mel.
Waaw, léegi nii la ñu waxoon 17 heures incha Allah rabbi lañ ko war a denc, mais d'ailleurs nee nañ ak tension bi fi am mënuñu ko denc tey, il fallait ñu bàyyi ba demee incha Allah.
D'accord, ñu leen koy jaale bu baax a baax.
Ñu lay delloo njaal bi.